Na ay failles yu bare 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 yu ci nekk. Pourquoi la moo tax état mënul am grandeur bu demee ba lajj ba xam ne moom mënatul, moo wax ak askanam ne man kat damaa mënatul, mais du xool ay porox ndool yoo xam ne fa la war a aw?
État moom mënu wax mënatul.
La moo tax waratul mën? Mais boobu grandeur war nañ ko mën a am.
Responsabilité boobu bi ñuy gàddu.
Mais Macron bi ñuy roy ñun parfois, nga xam ne Macron lu def ñu def ko. D'accord na ci système sanitaire am, keroog bu mu demee ci hôpitaux yi am na lu mu wax loo xam ne d'accord na ko ni baaxul.
Ni baaxul
Léegi pourquoi ñun lu ñuy def noonu comme ñun lu Macron def ñu def ko?
Non, mais ñun xam nañ ni suñu système sanitaire baaxul naka jekk.
Mais mosoo gis ku génn taxaw wax ko tamit, ku bokk ci ànd ak Macky Sall.
France moo ñu tane fop. France moo ñu tane fop.
Mais ñoom bu ñu demee ba reconnaître loolu, pourquoi pas ñun?
La preuve, ñu bari naan feebar fii dem obligé obligé dem France.
Ba ci ñoom kenn képp ku ci feebar doo fajoo Sénégal, ñun ñooy fajoo Sénégal ñun.
Voilà. Léegi nag lan mooy suñu problème? Plateau médical yi dañ ko war a relever, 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 parce que def nañ fi hôpital Diamniadio, c'est bien, surtout hôpital pour enfants. Def nañ hôpital Pikine ou Thiaroye du moins, chinois yi def nañ fi boobu yooyu investissement. Mais ñun li yi ñu am fii d'habitude c'est Fann, Dantec, Principal, Grand Yoff, feelu leen ak yooyu. Mais attends, jusqu'ici war nañ dépasser loolu. Touba, c'est vrai que Matlaboul Fawzeyni def nañ fa effort, mais effort yi dafa des bu baax a baax au niveau.
Ah professeur, yow bu sa yaram tàngee fooy dem?
Centre de santé bi ma gën a jege déjà.
Bi la gën a jege.
Waaw, parce Waaw.
Xam nga yow foofu nga am moyen. Ñoom ñi nekk ci gouvernement bi, ku sa yaram tàng wala sa doom wala sa jabar di wasin, du wasinee Sénégal, ma ngay ñu ngi ko yóbbu ci extérieur pour mu am nationalité parce que am nañ les moyens. Bu leen feebaree, seen yaram tàng, jël nañu avion dem. Tey ñoom ñu ne plateau médical yi nekk fii Sénégal baax na, mosagoo gis ku ministre bu feebar nga dem seeti ko hôpital yi nekk fii ci Sénégal de. Dañuy dagg avion aw ci AIBD bi dem faju ji.
Loolu nag mooy problème, paradoxe Afrique. Loolu mooy paradoxe Afrique, mooy yow da ngay jël lu baax yépp nga bàyyi tubaab yi lekk ko, yow nga ànd ak nekk complice tubaab yi ci loolu. Boo amee problème vacances wala nga bëgg a faju wala nga bëgg kër gu baax, nga dem États-Unis wuti ko fa, wala nga dem France wuti ko fa, jënd ko fa, jël say doom yóbbu leen foofu.
Ñu jàngi.
Bàyyi doomi baadoole ñu nekk fii. Du la jaral sonn. Xaalis bi nga xam ne état bi moo ko moom, muy xaalis bi ñu la tegal, muy budget bi, nga ciy def lu la neex. Or budget boobu au service de la population la war a nekk.
Kon que ñu ñooy payer les pots cassés.
Moo tax ñu bari ñu ne bu ñu génnee Covid bi dañu war a changer. Bu gouvernement yi africains yi changé wul.
Commencé guñ sax pour changer loolu, nekkul sax ci seen.
Population yi.
Nekkul sax ci actualité pour changer nii ci seen doxalin ak seen communication.
Wan leen fulla.
Wane nañu ñoom pare guñu pour andi benn coppite.
Fii looy gis, Guy Marius Sagna ngay gis ay yooyu, mais amuñu doole boobu. Population yi dimbalu ay Karim xooxaa ñooñu.
Te ku ci wax ñu tëj la.
Amuñu boobu doole. Il faut que population yi am, waxuñu révolution non, mais dañu wax ni parce que boo fi yàqee réew mi tamit yaa koy defar. Mais dañu wax ni dañu am fulla ak fayda. Dirigeant yi, ni nga mel lañ lay jiitee. Yow ni nga mel nañ lay jiitee. Su fekkente ni da nga leen di boole pour ñu voter la, dañ lay jox 2500, loolu dañ lay saaga, saaga la. 2500 nga voter leen. Après mënoo am ñu respecté la, mënul nekk. Dans les collectivités locales, damay joxe exemple, par exemple collectivité territoriale, maire yi, élection maire yi kañ la waroon am?
Pousse nañ ko. Poussati ko.
Pousse nañ ko Deux fois.
Poussaat Dañ koy gën a poussaat, pare guñu pour def élection de.
Hein? Voilà un premier exemple boo xam ne problème la. Te élection député ñu ngi koy négocier. Kenn Waaw.
Mais nag gis nga ci élection maire yooyu. Est-ce que gis nga ci mu am benn polémique? Parce que maire yu ci bari xamu nañu seen dernier mandat la ñu nekk, bu ñu demee élection mooy jóge nañ fa. Moo tax ñu ci bari ba président Macky Sall jëlee ndogal googu, ñoom ñëpp dañ ne waaw. Parce que ñoom ñëpp seen dernier mandat la ñu nekkoon, askan wa leen faloon doyoon nañ ci ñoom sëkk. Maanaam bu ñu demee élection tey dootoo déggati monsieur le maire. Moo tax bañ ne nañ ko dàkkaat, dañ ko def pour mën a jëndaat population bi.
Non, doy na waar, parce que actuellement ni ngay gis nii fi mu nekk nii, politique bi ni ñu koy mënee Sénégal baaxul. Ni ñuy investir nit ñi ci liste yi, ni ñuy nekk député, ni ñuy nekkee leneen ak leneen baaxul. Ensuite président bu fi def say promesse ba toog, li nga promettre population yi asaka ji doo ko def. Démarche bi nga ni woon moom ngay def doo ko def. Ñu bari fii ñu ngi nekk opposant di wax wax yu dëgër, wax yu am fulla, yu séduire la masse. Mais bis bu ñu nekkee au pouvoir, la réalité du pouvoir ñëw taxaw, ñu indi ñoom beneen doxalin. Loolu mooy problème mu africain yi.
Moo andi it transhumance bi ñi fi nekkoon di wax wax bu dëgër yépp di métital bi leen président Macky woowee nemm la ñu def changer discours, ànd ak moom ci jëfinam, ànd ak moom ci doxalinam. Kon daal dina xaw a metti comme ni ñu ko waxee ne ku nekk jël sa responsabilité rek.
Ba transhumance bi Sénégal li koy indi mooy lan? Yow da ngay nekk autorité publique, nga nekk ministre wala nga nekk député, tout ça, am benn niveau de vie.
Parce que da ngay yéegal niveau de vie.
Da nga yéegal sa level.
Waaw, parce que boo doon dépenser chaque jour 5000 francs wala chaque jour 10 000 francs, di nga dem chaque jour 50 000 wala chaque jour 100 000 francs. Ça dépend ci ñi la wër noonu, hein. Boo wàccee sa poste boobu, den la fay pendant 6 mois peut-être bu dee ministre. Mais boo fi jógee, dootoo yor, dootoo mën poids boobu, dootoo ko mën a antan. Ñu bari nag mooy tax après ñu obligé dem, dañuy obligé dem ci kii bu bees bi pour mën a amaat foofu yeneen kii. Bu ko defee ñu am leen lu ñu leen saxal. Ay ministre conseiller, gis nga ñaata ministre conseiller, te ministre conseiller fii Sénégal fii Sénégal Lu muy liggéey, ñaata lañ fal?
yoo xam amuñu benn liggéey, tur bi doo nga fi nekk.
Bari na. Ay ambassadeur itinérant, kenn xamul luy loolu. Ay ah, donc ñu lépp rek ay HCCT, ay kii yoo xam ñu ngi ko teg te amul njariñ. Même le Conseil économique social bi nga xam ne waroon na am doxal mission bu am solo sur le plan économique et social également, gis nañ nombre nit yi dugg foofu. Même députés yi, nombre de députés yi, c'est trop pour le Sénégal. Nombre de ministres yi, c'est trop pour le Sénégal. Même ministres yi nga xam ne dañu am portefeuille, c'est trop, ba nga xam day am conflit de compétence, c'est-à-dire que ministère bi day dugg ci compétence beneen ministre. Parce que tellement dañ ko daggat, di ko daggat, di ko daggat, ba ministre seen benn bopp du ñu xam dëgg-dëgg seen compétence fan lay commencer ak fan la yem. Donc loolu mooy suñu problème fondamentalement. Mauvaise gestion. Mauvaise gestion nag mooy feeñ ci lépp lu ñu mën di def, parce que boo ko commencé rek, lépp looy def da ciy feeñ. Parce que budget bi ñaar la: dépense de fonctionnement ak dépense d'investissement. Or bu fonctionnement bi baree, doo mën a am dépense d'investissement, doo mën a investir. Mu ngi mel ne borom kër gi rek, li ngay am, bu fekkee ni lépp da nga koy def dépense, doo mën a denc pour mën a investir, jënd benn affaire.
D'accord, nañu ko gën a yaatal, professeur, te li ñuy waxtaanee rek ci thème bi, ñu dem ci directement, mooy suspension autorisation spéciale yi nga xam ne waxoon nañu ne dinañu joxe képp koo xam ne bëgg nga dem Korité ji, da ngay dem ci ministère de l'Intérieur ñaan autorisation pour mën a dem. Démb nag am na arrêté bu génn, ndogal bu bees ne loolee tey jii dañ koy dakkal. Bu 21h jotee, kenn amatul droit ñaan autorisation spéciale de sortie. Maanaam ñi nga xam ne defoon nañu seen xel ne mën nañoo dem Korité ji ci seen jabar wala seen njaboot, loolee nañ ci génne seen xel, mënatul nekk. Mel ni rek tâtonnement la ñu andiwaat, parce que tamit mënoo jël benn décision ba ñëpp ne waaw, nga jékki-jékki waat daal di koy dindi, parce que gis nga ni mën am ay conséquences. Tey jii ñi nga xam ne feebar baa ngi fi, cas communautaire yaa ngi fi, nga jox nit autorisation spéciale mu dem, xamoo buy.